Gaa yaa ngi ci porte bi pour bëgg a dugg quoi. Gaa yi nuyoo siyaawaat. Kilifa, kilifa, loo xew? Kilifa, loo xew fii?
La moo des ci installation? Non, man.
Azu.
Ah, da ngeen bëgg a placer presse.
Azu.
Ok, yow primature.
Asura, loo xew fii?
Waaw, primature da ngeen a compliqué.
Bon, lii maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégalais yi, di leen salaam gudd fan yi tey si. Waaw, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu le président de la République du Sénégal, di nuyu son premier ministre ak le gouvernement.
Ah, waa Pastef.
Aussi tamit gis nañ aussi tamit le discours bi nga xam ne démb maanaam ki nga xam ne maanaam mooy le premier ministre du Sénégal joxe na ko. Nañu focus te bàyyi coow li, bàyyi xuloo bi. Wax na ko bi mooy sept fois mu ngi ñuy artu. Te président nag aussi du la artu joxoñ la baaraam, maanaam da lay wax si ay kàll. Kàll nag dafa jafe doo dégg. Waaw, cax dafa am na ñoo xam ne xamuñ cax, mais dégg-dégg dafa doomu aadama. Boo gisee démb mu def discours boobu noonu, mooy discours dimbali doomu aadama yi, te dafa war dimbali sénégalais yi. Léegi nag tey projection la jaar-jaaru Pastef, fan la Pastef soqeekoo, fan la Pastef jaar ba ak fi mu jaar, xeexu Pastef fan la tàmbalee de 2014 ba avant ñuy rajee Ousmane Sonko, ba ni ñu koy rajee, lépp jaar-jaaru Pastef la. Ni ko liñ fondé parti bi, ñi ko fondé lépp. Tey dañuy def projection boo xam ne projection bu mu ci àgg la. Kon ñu ngi wax sénégalais yi ñu ñëw massivement fi nga xam ne maanaam mooy sa grand théâtre, ñu ngi lay xaar. Ah, merci beaucoup.
Dégg ngeen frère Asura li mu wax, mu mel ne kon heure bi jot na, heure bu baax bi jot na. Kon gars yi DC ngi nii, bu for yombee sëgg jafe, ñu dëkk ci jafe-jafe.
Ndiaye Touba.
Kilifa, looy wax gars yi war a wuyu si grand théâtre tey?
Waaw, ñu ñëw déglu si ak xel, déglu si ak dal, te xam ni ci li ñu jëm nii mooy li nga xamante ni li war a defar plus de 60 ans wu yàqu-yàqu. Waaye buñ gëmee ni ñoom la ñu taxoon ci pexe, la ñu yoroon ci arsenal, nga xamante ni koo ko mës a dékk, état xajul ci doomu aadama, koo ko mës a dékk sori na. Yàlla taxaw téyel projet bi boppam ba yëf yi ant. Kon Yàlla moomu téye projet bi ba mu agsi fii ba ñu war ko dérouler. Buñ leen nee Yàlla boobu encore la ñuy bàyyiwaat projet bi ci loxoom ak yéen sénégalais yi, ñun sénégalais yi, ñu jël projet bi, lépp li nga xamante ni mooy li fi génnee, ñu tënk ko, fas yéene ko doxal pour mu war a nekk luy defar 60 ans wu yàqu-yàqu. Bu boobaa nag sénégalais yépp bàyyi wax ji, amatul débat, amatul détail, ñëpp focus, sëgg nekk ci waar.
Jaajëf DC.
Jaa ngeen jëf, bëggee naa leen.
Kontaan nañ mérite, wax dëgg Yàlla, li nga def da nga ko mérito, parce que da nga ko xeex sa life bépp, da nga ko xeex. Kon gars yi, yéen a ngi grand théâtre, gis ngeen porte baa ngi nii, gisee fermé lay waaj a doon. Gars yaa ngi ci porte bi pour bëgg a dugg quoi.